Jégglu tuuti rek, wax ji amul woon solo. Ñi ngi jégglu sëñ bi, dañ koo bëggul woon a guddal. Ñu ngi lay ndokkeel sëñ bi, di nuyu, di sant bu baax kàddu bu rafet bi ci sëñ Moustapha wax ci sa tur. Waxoon nañ la sax xëy na xër la rek, waaye boo mënoon nga bañ a ñëw ndax ngànt la ci yow. Xam nañ sa farlu ak sa yitte ak sa bëgg lu baax ak sa woyof, waaye nag ngànt nag am na ci lu ne te am nga ko. Kon ñu ngi lay ndokkeel di la ci sant bu baax, di ndokkeel sëñ Moustapha ci kàddu gi mu ko wax. Rafet na lool, tege na lépp it nag ci fi mu war a tegee. Kon ginnaaw bu ñu leen nuyoo, nuyoo doyen Al Amid, nuyu al mudir am lil Azhar sëñ Saliou Mbacké, nuyu tamit mboolem ñi nga xam ne ñooy nekk ci njàng mi, muy jàngalekat, nuyu inspecteur, nga baal ma, ñu fi teewal ministre de l'Éducation nationale, di nuyu tamit xale yi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi ci bés bi, ci lii nga xam ne li muy firi rek mooy dafa wane lu bare, wane na bu bari. Xëy na li ci gën a am solo sax xëy na mooy seen barab établissement bi ngeen nekk di jàng. Lii daf ko wane ndax sëñ Moustapha junj na ko ci ñi nga xam ne ñoo fi njëkk a tàmbali jàng mi, ba nga xam ne joobu jamono yombul sax ci jàng mi, waaye wax ja moo metti woon, ndax boobu baatu arab dañuy jàng arab rek la woon, te itam ña ko doon wax wax nañ dëgg. Waaye ñun dañoo jàngul arab parce que arab culture la ak civilisation. Ñun xam-xam lañ doon jàng ak diine. Loolu nag yeex nañ koo xam lool ci bi Sëriñ Cheikh ubbee jàngukaay bi ak sëñ Mourtada. Ñu bari école lañ doon wax, école mooy jàngukaay rek, mook daara benn la. Kon jafe woon na jafe boo xam ne jafe maanawi la, du jafe boo xam ne jafe kawra rek la, waaye ci biir la woon, ndax lu ne la ci amoon. Kon jamono boobu loolu te ñu di ko firee ñun ne loolu moo firi sëñ Touba. Waaw, ndax sëñ bi ay étape la, te waxtu wu ne war naa am ku génne dara wala feeñal dara loo xam ne moom moo ko dencoon. Kon xale yi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, ndax lii dana wone lu bare. Ñi ngi leen di ñaanal rek Yàlla dimbali leen ba ngeen continuer ci loolu. Léegi nag lii ngeen doon def ay concours la wala ay examen, ngeen am ci ndam ci diplôme. Waaye loolu bu leen jàpp ne boroomi xam-xam ngeen, bu leen teel a dugg foofu. Diplôme te firiwul nekk intellectuel, da koy junj, buntu la ci. Bu leen teel a bokk mukk ci ñuy limaale seen bopp ci boroom xam-xam. Boroom xam-xam laa nit du ko wax. Na ngeen jàpp ne waxtu wu ne yéen a ngi soog a tàmbali, yéen a ngi ci yoon bi. Bu leen xeeb gone gu tuuti ña nekk ca alfa ca première wala bu leen ko xeeb ci la ngeen di jëlee ci moom. Ni ngeen gën a topp seen gëstu di xëwtal, ndax diplôme bu fekkee moom rek nga jàngal, loolu bari na lu mu tardeel sax ci ñun. Moo xam ci njàng arabe la, moo xam ci jàng français la. Compétence su nit moo koy lijjantil boppam. Bu ñu la joxee cours, boo ko xoolee ba noppi génn ci yow sa yëf. Dama daan wax xale yi, di leen wax ne ñun ba ñuy jàng question sax pour tontu ko, dañ daan wax al ajwiba murattabatun tartibal asila, sual waaxid, sual deux, waaye du ñu répété sax baat bi, question bi, pour bëgg rek bañ a ragal rek répété ak lu ne nga jël ko fa nga ko waroon a jël. Moo tax yéen am ngeen sensu ñi leen ubbil bunt bi, muy sëñ Modou Moustapha Mbacké ak sëñ Mourtada Mbacké. Sëñ Cheikh Mbacké la, sëñ Moustapha. Bu ñu déformé wul taarix, constitution mouride, defe naa ne sëñ Modou Moustapha moo ko élaboré. Sëñ Mourtada ñëw di ñu ne mooy bu ndaw, mu ñëw jaar nekk ca pegg ba, ñu créé loo xam ne Moom laa doon firee ne li ñu doon wax naan bi Moustapha li banal Xudoos, man sëñ Touba passé na madrasa nekk ñeenti miir. Xanaa bu ñu toogee ba léegi du ma dugg sax ko parce que dañuy déggin yi la. Li ma bëgg a wax mooy ba ñu ubbee bunt boobu, loolu moo indi résultat yi. Kenn mësul xalaat ne licence, te ni nga ko tudde léegi Moustapha, licence bi ci biir licence bi état bi reconnaître la ko, mais daf ci nangu loo xam ne état mosu ko nangu. Dañu naan licence sciences religieuses, option agriculture, option ingénierat, loolu dañuy bind ci diplôme bi te état da koy signé. Loolu li muy firi mooy li ñu doon xalaat ni sëñ bi mbiram léppam dafay war a continuer te lu ne la prévoir ci bindam. Kon yéen bu leen tàyyeel, wante bu leen naw seen bopp. Waxtu wu ne rek jàpp leen ne yéen a ngi soog a door, ndax bu fekkente ne diplôme rek ngay xaar wala moom ngay jëlal, kooku du bare. Man ngaa am licence, man ngaa am sa doctorat, amul problème boobu. Mais bu fekkee la ngay jàng képp lañ la ci yemale, nga xam ne amoo loo produire sa bopp, kooku du jàng, kooku dañ laa sax war la yoon ne la demal. Boo taxawee nag bu boobaa mënuloo dem. Taxaw gi nag mooy nga yem ca loola, dem gi nag mooy nga xalaatal sa bopp, génn ca loo xam ne mooy sa compétence. Kon yéen am ngeen chance lépp. Kon na ngeen di gëstu, xóotal seenum njàng, xóotal seen gëstu, bu leen ci xeeb kenn, bu leen naw seen boppit nag. Saa bu ñu leen ne xam ngeen, daw leen, ka leen koy wax daw leen ko, kooku da leen di bëgg a yàqal. Ndax loolu mooy tax nga am sa liberté ci sa xalaat, liberté ci sa xam-xam, liberté ci sa li ngay génne ci sa bopp. Loolu kese moo mën a développer, moo mën a tax nit mën a am lu muy def. Wante nit ki li muy jël ci boppam mooy li ñu koy jox, kooku bokku, kooku mënul ko, mënul, kooku luñ ko jox la. Kon buñ même diplôme dañ la koy jox, wala leneen dañ la koy jox, wala xam-xam jàngale mi sax dañ la koy jox. Kon li lay ki lay jàngal di jox, la nga cee mën a jëlee mooy la nga dindi sa bopp, génn ko ci ba defaat leneen koo xam ne boo jàngal nit mën nga ko caa dolli. Loolu mooy xam-xam, mooy jàng. Kon yéen bu leen tàyyeel, continuer leen, bu leen naw seen bopp, bu leen doydal seen bopp, bu leen yëkkati seen bopp, bu leen xeeb dara it ci xam-xam. Su ngeen ko defee da ngeen am, da ngeen delloo si seen bopp. Boo gisee may wax ne bi sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Mourtada lu nekk bari fekk nañu fi, parce que ñu bari dañ doon moo demee ci dëkk àll yi sax, def naa sëñ Abdou Faye ñoom ñi dëkk àll yi sax, ñun bu ñu daan dem, bu ñu leen di wax dañ leen di wax ndigalul sëriñ bi, parce que boo nee nit ki damaa bëgg école arabe day bañ, te wax nañ dëgg, doo xam sax la xoon, mais léegi ngay soog a xam ne di koy wax nañu dëgg, parce que arabe culture la ak civilisation, te ñun diine lañ soxla woon. Kon loolu moom moo indi lii nag, moo indi ba tey lii gën cee génn, parce que ñu daan jàngale arabe yépp, parce que di langue ba boo gisee sax ñu yaatal, bu dee ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu yaatal langue yi, jubluwuñ ci pour la, waaye langue dafa mën a dimbale nit ki, dafay jokkale, parce que culture boo jàngee ci làkkam, moo xam ci arabe kese la, wala ci français kese la, wala ci espagnol, langue boo jàng bu fekkee ca nga jàngee, boo deful attention culture am dana la yóbbaale. Loolu moo tax ñu bëgg ko yaatal ba nit ki di jàng làkk pour wax lam ci soxla, mais nag des ak boppam. Loolu moo tax ñu bëgg ngeen gën a góorgóorlu. Sëñ bi kon bis bi tamit tudde ko sëñ Cheikh Mbacke ak yeneen yi du hasard, ndax yëpp yi li ma koy waxee rek la, du wax pour wax lu neex wala wax loo xam ne déedéet, ñun duñ def loolu parce que weesu nañ ko. Wante boo toppee taarix am na loo xam ne sax doo fa sañ a àgg. Kon loolu rek la. Kon sëñ bi ñu ngi lay tudd, ñu ngi lay gërëm. Fii itam am nga fi place parce que sëñ Ndaam Abdourahmane la. École boobu ngay wax sëñ Moustapha, bëgguma sax di wax ndax léeg-léeg wax mën na sori, wante man école bi sëñ Mourtada man la ko doon tabaxloo. Li ci gën a yéeme, dafa ma ko doon tabaxloo boobu mi ngi dund, mi ngi fi. May def saa bu ma ko defarloo masu entrepreneur bi ko yore mu yàqu. Mujj na su ma déggee ñu ne sëñ bi day jaar yoonu Ndar, du ma am jàmm, ndax damay rag def dafa ma ko doon laaj, waaw foo toll ci liggéey ba, te lu ma liggéey mu yàqu. Yàlla def nekk eggul ba mu dem, mu metti ci man lool, ma profité àggale ko. Wallahi asim keroog Cees laa fanaan, bi mu àggee ma xëy di ko inauguré ji, wallahi ci guddi gi laa ko gis mu dema laaj caabi. Moo tax ak yu bare yoo xam ne jërul nettali, moo tax ñu tudde ko sëñ Cheikh Mbacke, sëñ, parce que sëñ Cheikh Mbacke usra la, umma la. Loolu moo tax dañ fi am lu ci bari lu ci laxasoo. Kon ñëpp sëñ Touba sëñ Touba lañu, mais day am loo xam ne tuuti léeg-léeg fokk mu génn tuuti, Kon sëñ bi, sa teew ak sa ak njaboot gi, loolu boo ñëwul woon sax doy na sëkk, parce que ñun ni ñuy doxee du doxeenu bëgg lu neex, bëgg lu naqari, déedéet, du ñu doxee noonu. Dañuy doxee loo xam ne dañuy jàpp ne rek lii am na fu mu tegee, foo xam ne buñ mënta wax lépp it wax ca dara loo xam ne ku ko dégg it doo ñu ca du am lu jafe-jafe. Kon li ci des nag mooy ñi ngi sant jàngalekat yi ak professeurs yi. Inspecteur, ñu ngi lay sant bu baax, nga sant ñu ministre de l'Éducation nationale, sant ñëpp, parce que yéen itam ñi ngi taxaw, yéen ñu ngi jàppale bu baax. Wax nga ko, inspecteur yu bari, ñu sëñ Sam ñu ci bari fii lañ génne, mais ba tey bàyyiwuñ ko, bàyyiwuñ ko, te jamono jaxasoo na. Lépp lu fi am dañ ci ñëw di ci teew, bokk ci, wane ne ci biir lañ jóge, te loolu it am na solo lool ci mbir. Kon jàngalekat yi ñu ngi leen di sant bu baax, parce que yéen a am résultat bi, ndax balaa kenn am résultat compo dañ ko examen, dañ ko laaj. Kon loolu yéen itam ñu ngi leen di gërëm bu baax. Neexul nag, neexul, parce que fii amul xaalis, waaye def naa jàngalekat dëgg dëgg dëgg, bu fekkee jàngalekat la, def naa lim gën a nekk ci ginnaaw mooy xaalis. Xaalis moom amuñu ci problème boobu, parce que du taxu leen a jóg, ndax ay missionnaire la. Nit ki nag bu fekkee dafa am lu muy war a liggéey, fekk amul résultat ba résultat bii moo leen gënal ay millions. Wóor na ma ne moo leen gënal tey ngeen ay. Kon loolu mission la boo xam ne doxal ngeen ko. Kon yéen itam yal na leen Yàlla sàmm. Li ci deset mooy université bi rek ak dama doyen mi ngi fi, xëy na loolu boo xam la, waaye liñ ci jublu mooy lépp continuer. Mbir mi benn rek la, mi ngi jógee ci Sëñ Touba. Sëñ Touba nag du bokkaale, mais Yàlla dafa am lu ne daf fu mu koy jaarale. Am na relation lijjanti na ba am ak moom, moo Yàlla yombul. Yàlla moom ku la ciy dugal di la ko bëgg a yombal, da lay am problème. Kon ke lijjanti ba am digganteem ak moom, mën na lijjanti ba ka gën a suufe xamu ca dara, mu lijjanti ba jàppanteeg moom, mais kooku effort bu rëy boobu, kooku leneen la. Loolu rek la. Moo tax université bi tamit loolu rek la, mbirum Yàlla la. Xëy na fi ñu ci toll sori na, am nañ lu bari loo xam ne lu bari yomb na léegi, lu bari mi ngi ci, te ñun xam nañ ne du sub Yàlla ya, mbirum Yàlla la ak seen. Kon nag yéen itam ngeen góorgóorlu, bu leen bàyyi, continuer leen. Ñu ngi nekk ñëpp ay lauréat ñoo xam ak lu mu mën di doon, continuer leen jàng, bu leen doyal ci jàng, bu leen yëkkati seen bopp, bu leen am ne am ngeen diplôme, am ngeen ay yooyu yëpp du am jafe-jafe. Nañ leen koy waxal, waaye yéen bu leen ko waxal seen bopp. Bu ngeen ko defee rek da ngeen egg fu kawe. Te yaakaar naa ne léegi li ngeen doon tiit lépp ci jàng mi amatul léegi. Lépp lu ngeen bëgg ci ay taxasusaat ban ngeen ko def, boole ko nag téye seen diine. Bañ nañ ko ba sax ba loolu lu ñuy bind ci suñu diplôme bi. Diplôme bi ku ko yor rek xam nañ ne xam nga diine, te loolu def naa bariwul sax ci àdduna bi. Kon nag ñi ngi sant sëñ bi, nga baal ñu, maa waxoon nga toog rek, ndax tamit toogaay bi man maa wax sax sëñ Saliou, maa ne ko buñ ko mënee fexe ba gàtt ba sëñ Abdourahmane ñu libéré ko moom, bu ko defee yéen ñun ñu continuer ak yéen liggéey bi. Kon loolu moo tax ñu wax ko mudir pour mu joxe ndigal ci ñu bàyyi sëñ bi. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm ñépp nag, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.